Mais da see waroon a boole situation réew mi économiquement fi mu toll. Ñaareel bi, ndaw yi xam ñu ngi dem di dee ngir li tax mooy boîte yi ñu doon liggéey yëpp tey ñun boîte yooyu noonu. Marchand ambulant yi nga doon liggéey di mën a def dara foofu yëpp aaye nañ leen ko. Tey boo gisee maanaam ci mois 5 weeru Diomaye Faye li ñu këlkin si moo dee ci immigration deewul ci 5 ati Macky Sall yi.
Te ñoom aussi ñu ngi doon
5 weeru Diomaye Faye li ci dee ci immigration clandestine si géej gi deewul ci 5 ati Macky Sall yi bi mujj yi.
Mais loolu du ci nguur gi ah.
Waaw, moo lay wan ne rek ñàkk yaakaar gi ñee amoon ba tax ñu fal leen, ñàkk yaakaar dafa gën a yokk.
D'accord.
Loolu lay signifier. Parce que manque liggéey bi ak dàq ay nit, parce que Sénégal la. Tey man bu ma ñëwee jiitu réew mi fekk ay boîte yoo xam ne dañ faa nommé ay sénégalais yoo xamante ni ñoom ñoo ma woteel wala woteelul ma wala seen waaju am ñu ma si woteel, ñuy liggéey liggéey boo xamante ni dañ si am tar di ko yóbbu seen kër te nekk ay sénégalais. Man bu ma doon ñoom du ma leen dàq.
D'accord.
Parce que boo dàqee ni ko doon liggéey toroxal nga famille, su boobaa day dem si gaal yi. Dàq yi dàq nit ñi si boîte yi bokk na si li jural maanaam mbënn mu metti mi nii, maanaam immigration bi. Ñaareel bi ñoo xam ñoo nekk ay marchand ambulant nga xam tey kenn amul ku leen taxaw, amul ku leen jooyee. Tey situation bi am na. Lii bokk na si li ko waral. Boo jëlee tey li nga xamante ni moo jëm ci maanaam secteur maanaam bi nga xam mooy BTP bi, ñi si doon liggéey ñëpp tey ji fu may wax ak yow bloqué nañ loolu depuis 3 mois, mais ñi ko doon liggéey amutoo loo def, da ngay dem si gaal yi. Kon peut-être pour ñoom ñoo encouragé sax nit ñi dem si gaal yi, ndax li nga xam ñoom lañ leen baare te ni ndaw ñu doon jël li nga xam mooy seen sutura. Fa situation bi réew mu toll dafa catastrophique. Moo tax man président de la république dama ko doon xaar mooy bi def déclaration la mu jéem a fexe xale yi nan leen mën a delloo si yaakaar boobu noonu, fexe leen dig loo xamante ni dig boobu noonu du dañ, fexe yéene aussi tamit woole ñu toog bañ a dem si bitir di dee. Ba pare ñaare fexe ba mbay mi comme nawet baa ngi bëgg a ñor, mu jéem a xool nan la ñu mën a fexe ba mbay bu ñoree ñu mën leen a jàppale baykat yi. Fexe ba nga xamante ni aussi tamit jëm si maanaam secteur économique bi, muy jëm si mbirum marchand ambulant yi, jëm si mbirum télévision yi, lu jëm ci mbirum li nga xamante mooy opérateur yi, ñu dalal seen xel. Parce que réew mi nag dafa metti de.
Réew mi moom metti na.
Xam nga ni metti na.
Metti na bu baax.
Voilà, kon baax na parce que Sénégal yëpp bu dee 100, 90% yi koo gis mën la réew mi dafa metti.
D'accord.
Ñu si bari ay gor, maanaam gor la rek, dañuy dundee kii rek, mais réew mi metti na te vraiment lu ko war yëpp mooy bon xale yi ñu ko jox wax dëgg yàlla bon en tout cas.
Alors ñu déggoon D'accord, ñu déggoon ko sànq, brosé nga ko sax, mu waxoon ni déclaration de politique générale bi ñu doon xaarandi, gouvernement wane ne yoon wi laa jëm, permettre yéen opposition bi aussi ngeen xam fa ngeen di opposé woo.
ñu ngi noonu quoi.
Mu waxoon ni motion de censure bi ñu doon dugal, premier ministre waxoon ne du am. Déclaration de politique générale bi ñëpp doon nañ wax ne Ousmane Sonko du dem ndax Sonko mooy diriger, léegi ñu dissoudre Assemblée nationale. Alors loolu ñuy jiiñ président ak son premier ministre.
Wax xam nga Sénégal Ousmane Sonko mooy président bi, Diomaye Sonko lay déglu parce que Sonko moo fal Diomaye. Moo ko proposé. Xam nga nit bu nekkee si surga bu mujj yàgg mu nekk njaatige day am complexe surga, loolu moo dal Diomaye.
Diomaye dafa am complexe Sonko.
Ah oui, mais Diomaye tas nañ kër Sonko daawul yéeg si kaw, ci suuf lay ne.
D'accord.
Mais loolu boo yàggee si surga boo gisee maanaam loolu yàlla moo koy mooñal nit, c'est-à-dire boo yàggee ci surga ak sa njaatige boo demee même ba am alal ba nga ëpp ko sax yow wala nga ëpp ko pouvoir, da ngay xool maanaam ba nga nekk surga la nga doon dund. Loolu àla ko day am ci ku man di doon. Loolu moo ko dal.
Loolu mi toll ni nga jàpp ni.
Loolu mooy li ko dal.
Ci njiital premier ministre lay doxee.
Mooy dama ni wax Ousmane Sonko moo gën a for waxi Diomaye ci réew mi.
D'accord.
Tey ñëpp Sénégal yëpp buñ sañoon xam Ousmane Sonko moo leen gën a xam Diomaye, parce que lu Ousmane Sonko wax moo am, mais lu Diomaye wax amul. Mooy lii.
Gis nañ ko mu déclaré.
Mais dama ni Ousmane Sonko la mu wax.
Président bu ñëwee dina
Ousmane Sonko ñett la wax. Ñett yëpp Diomaye def na ko. Diomaye wax benn defu ko. Ousmane Sonko nee na président de la République dana dàq ñaari kilifa yi jiite institution yi.
Waaw, HCCT.
Dàq na leen.
Ak 16 waaw.
Nee na président de la République dana def déclaration pour dana def li nga xam mooy déclaration adresse à la nation, def na ko.
Waay.
Nee na woon le 12 dañuy tas Assemblée nationale.
Waay.
Def na ko.
Waay waay.
Ah. Diomaye moo waxoon ni le 13 dana Ousmane Sonko dana dem def DPC.
Effectivement.
Waxam amul. Léegi loo ko mën a jàppe? Te kaddu mooy nit. Kaddu dafa fort.
D'accord.
Gis nga kaddu bu dañee si nit, jëm amul solo. Te Diomaye Faye en tant que njiitu réew, lii muy première erreur politique boo xamante ni maanaam dana ko topp ba kere muy jóge ci réew mi.
D'accord. Kon est-ce que tey ji ñoom am nañ seen li ñu doon wax naan président bu wax waxet, wax nañ ko ci Macky Sall, wax ko ci xëy na sax Abdoulaye Wade fekk doon ñoom ñu am benn opposition bi nii, mais seen wax waxet bi nga xam ne président wax na ko, lan lay wàññi ci kàddu président par jour lañ ko tuddee ci tubaab?
Mais xam nga kàddu président Daanaka moo constitution ñoo yam, parce que Macky Sall, liñ ko doon ŋàññi moo yaa waxoon ne doo def troisième mandat.
Waay waay
Waaw wala déet? Yaa ko waxoon. Kon sàmmal sa kàddu, gor ca wax ja. Diomaye dafa waroon nekk gor ca wax ja.
waay
Diomaye dafa bind, signé, yónnee ni bi sàngam diw dana ñëw. Diw moom mu ñëwul.
waay.
Kon diw moom moo gën a fort Diomaye, parce que diw mi nangutu ñëw.
D'accord, da nga jàpp ni daal kàddu premier ministre moo gën a fort kàddu président de la République.
Mais bokkuñu sax, premier ministre moo fal président de la République kay, kooku koy noo man def sa kàddu gën laa fort. Sénégal daal situation bi ñu dund mosuñu ko dund.
D'accord.
Te fa réew mi jëm baaxul, parce que nit ñi duñ wax, ñemewuñ ñenn ñi, parce que ñoom ñëpp ñu si baree ba nekkoon si nguur gee ñi mu ñoo wax, parce que xëy na am na lu leen luñ log loo xam mun ñoo wax. Ñee ñi xam dañoo war a wax, ñu si bari dañoo naafeq, ñenn ñi ñi ngi xaar ay poste, moo tax duñ wax.
Waay
Mais Sénégal metti na, te aussi ni ñu yore réew mi baaxul.
d'accord.
Nañu respecté Sénégalais yi, respecté seen engagement, di wax dëgg te dimbale ndaw ñi. Man loolu laa gëm.
D'accord.
Man damaa jàppoon ni kilifa diin yi nga xamante ni Omar Diagne xas na leen, saaga leen, tam lañu ay franc-maçon ak ay blanchiment de capitaux.
Daan ci ñëw.
Jàppoon naa ni loolu président Diomaye dana ko régler, mais du ko régler, parce que naar bu ndaw bi lu mu wax ci naar bu mag bi lu ko jëlee.
Waaw oui. D'accord. Alors bala ñoo ñëw ci loolu, président dafa jàpp datu élection yi le 17 novembre bi ñu dëgmal, diggante bi parrainage ak ci demee noonu. Nga jàpp ni président violé wul constitution bi?
Dafa violé li nga xam mooy code électoral bi ci ñàkk parrainage, parce que parrainage 120 jours la wax.
D'accord.
Mais constitution bi wax na ko maanaam ni ko boo tasee ensemble décret bi tas ensemble décret mooy convoqué corps électoral 60 jours wala 92 jours.
D'accord.
Moom 60 jours la jël parce que dafa bëgg a wote loi de finance mois de décembre. Man xamoon naa le 17 bi ñuy def suñu dernière plénière bi, xamoon naa le 17 novembre laa yëgoon ne la ñuy def élection yi. Man yëgoon naa loolu.
Yëgoon nga ni élection yi le 17 lañ koy jàpp.
Am na ñu ma si waxtaanal, waaw, ni leen élection yi le 17 novembre lañ koy def.
D'accord.
Xamoon naa ko parce que lu yenn man nguur gi lu fa yendu fanaan si man.
Kon yow dara bettu la ci mbir yi.
Xam naa du question pion, dama leen a xam ñoom ñooy samay pion parce que ñoom laay waxal.
Ah bon, da nga am ay pion foofu.
Xam naa li xew réew mi, mais ñoo xam sama fu.
Nga jàpp ni li buñ ko déggee dinañ waxaat ak yow.
Man fi mu toll nii xanaa ko man defe naa sa pare naa fi mu toll, parce que fi mu toll nii fii 5 ans yi bu ma nekkul député damay gàddaay dem Gambie comme ni ma defoon Macky Sall, parce que mais gisuma lu ma xam, gisuma lu ma xam Macky Sall sax.
Gàddaay sëñ bi. Yow mi ñuy jiiñ naan da nga bëgg a buruxlu ci nguur gi, buruxlu ci coalition bi.
Dama non loolu man dégguma la, buntu Sëñ Tuubaa laay buruxlu. Ñuy wax loolu dañ maa xamul. Man Sëñ Tuubaa laay buruxlu, man gor laa. Ñii dama leen di xeexal, gis nga ñii bu ma àndaatoon ñoom ba nekkaat député tax ñoom fal ma. Dinaa la wax lu xamante ni fii ñëpp maa ngi ko xam. Gis nga Ousmane Sonko bi ñu ko tëjee si kaso bi, génn naa sama xaalis 23 millions francs CFA xeex ko pour Ousmane Sonko génn, te nit ñi xamuñu loolu.
Ah bon?
Waaw, 23 millions génn naa ko ci sama xaalis.
Nga xeex ngir Ousmane Sonko génn.
Ousmane Sonko bu nekkee si kaso bi ba ni muy génne, jàppale ko si ay nit pour Ousmane Sonko génn si kaso bi.
Sëñ bi, foo dugal xaalis boobu 23 millions yi?
Waaw, mais ñu ko jox xam nañ ko. Ousmane Sonko nga yaakaar ni maam lan moo ko génn si biir, nga yaakaar ni caaxaan la.
Ah bon, li ko génn ci bi xaalis la cee génn.
Lan moo gëlëmal Macky, lan moo gëlëmal Macky Sall ba nga xamante ni bu tëddee guddi day gént Ousmane Sonko pour nu mu ko génnee si kaso bi, da nga yaakaar ay caaxaan la.
Sama xel ñaaw la. Sëñ bi, da nga def mystique.
Bokk naa si de, ñu ko si génne bokk naa si de.
Ci mystique nga financé ci lu toll ci 23 millions
Dama ni en tout cas daal moom financé naa si 23 millions pour Ousmane Sonko génn si kaso bi, parce que moom laa ko yéene mu génn.
pour Ousmane Sonko génn ci kaso bi, te mosoo koo wax.
Lu ma ku ma koy wax, yow laa ko wax, parce que situation bi ñëw ma wax ko ba nit ñi xam ni la ma def ñi toll di coow yëpp defuñu ko, te bu doon suba ma defaat ko. Bokkul ak nag xeex gi ma ko doon xeexal ba dugg si kaso, nangu si samay kër, sama doom feebar si yooyu yëpp xeexal Ousmane Sonko la.
Ah oui, nga dugg ci kaso aussi.
Waaw, aw ma nag lenn lu ma si regretté. Bu doon suba ma def ko parce que Macky Sall laa bëggul mu jógee fi. Bu doon ñoom ñaar du kese duñu ak si fi ak mbooloo moo leen xeexal ba 86 personnes faatu si.
Oui.
Comme la ñu tëj ci 1600 détenus politiques. Loolu waruñu ko fàtte. Nañu fàttali ko ñi leen doon xeexal jàppale leen ba tey am.
Oui.
Député du dara. Ab cër la boo xamante ni 5 at lay diire, 10 at bu jeexee jeex na. Mais noonu le président de la République di diire 5 at ak 10 at. Ana Ablaye Wade, ana Macky Sall?
Dem na, dem na.
Diomaye bu subaa nii mu tase ensemble noonu la ko askan wi tase te yàggatul.
D'accord.
Parce que 2029 Diomaye du nekk candidat.
2029 ci mandat bii di ñëwaat.
Diomaye du nekk candidat, Sonko mooy nekk candidat. Loolu
Sëñ bi, li ngay wax nii am nga ci certitude.
mooy li wér. 2029 Sonko mooy nekk candidat bi, Diomaye du nekk candidat.
D'accord.
Ñoom day dañoo jàpp ni lépp Benno Bokk Yaakaar ñoo ko bloqué, moo tax mënuñu doxal seen politique. Am na jàpp ni loolu prétexte la rek.
Ñoom bu ñu toppee ñoom bu ñu toppee Benno Bokk Yaakaar ñoom bu ñu toppee Benno Bokk dañuy mel ni Benno Bokk, parce que Benno Bokk lu yàq si réew mi ñoo ko yàq.
Te ndax ñoo doon majorité Assemblée nationale ngir Waa Benno.
Waa Benno, Macky Sall.
D'accord.